Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñi ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyo bu tedd boobu, ñi ngi ci jiital sunu waajur di bàyyi Sëriñ Assane Seck mi nga xam ne moom mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju lépp, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér-gi yaram. Di ci toftal imam ratib di imam Sëriñ Cheikhu Amadou Seck ak mboolem imma yi nga xam ni ñu ngi ànd ci liggéey bi ci biir dëkk bi. Fii ñu ciy toftal chef de village Sëriñ Alassane Niane Seck, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare ak mboolem chef de quartier yi. Waaye di nuyu di ziyaare autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet di monsieur Ndiak Sarr ak adjoint, di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne. Mbokk yi, tey caméra Thiénaba TV dafa ñëw doxantu nag ba ci biir xolu dëkku maamam, ca mooy fii ci pencum maam Ahmadou Ndack Seck mi nga xam ne moo sañcoon dëkk bi ci 1882, ni woon àlluwa àll ba allahu akbar. Bala may continuer kàddu gi fi ma toll, damay nuyu koo xam ba mu ko nuyoo rek daanaka ki ñuy seetaan dina xam kon tey fan la nekk. Ñi ngi nuyu Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck mi nga xam ne tey Yàlla def na mooy xalifa maamam Tafsir Mamadika Seck, mooy xalifa waajuram di sunu kilifa ñun ñëpp Sëriñ Ousseynou Khoudia Seck, nekkoon fii xalif général ci Thiénaba, def fi ay jaloore yu rëy. Bokk na ca jël këram gu ne ci dëkku taax yi, jaay ko muy alal, mu def ko ci jumaay maamam ji. Loolu histoire du ko fàtte benn yoon. Ca it dafa bokk ci bor yu rafet yi nga xam ni ku ko jiital ëllëg boo tëddee ci sa bàmmeel di nga xam ne ka nga ko joxoon muy sa borom moom mën na ab jaamam. Kon mbokk yi, tey dañoo ñëw fii ci sunu kilifa gii di Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck ngir ñëw nag en tant que ay ndaw war a taataan ci ay noppam, waaye nag taamu ko ndax it muy koo xamante ne bii ku yàgg ak mag ñi la. Ca it wax dëgg Yàlla ci mag ñi la bokk, ci mag ñi la bokk, ndax dëkk moom boo demee ba la fa say waajur dañ leen di wàññi ci ay baaraam, ña fay say mag dañ leen di wàññi ci ay baaraam, bu boobaa yow kuy wër magu dëkk ba di nga ñëw jige la. Ca it ñu xam ni bari na ci ron kilifteefu xalif généraux yi fi jaar ñoo xam ronoon na seeni keppaar man faa fore loo xamante ni bii dinañ ca sukkandiku wax ñu loo xam ñun ndaw ñi buñ ko déggee den xam lan mooy histoire Thiénaba ak daara. Kon tey tomb bi loolu la. Yaakaar naa ci émission daara yi daan ngeen ñu gis ñu dem ci daara yi ñuy jàng, ñu koy séddoo ak yéen. Waaye bii paa nag war nañoo delluwaat nag ca source ba nag, delluwaat ca ginnaaw, xool ñun Thiénaba ak daara lan moo ko lëkkale. Ku bëggoon a xam taarixu Thiénaba ak daara fooy tàmbalee pour saytu ko, boobu laaj dañuy bàyyi sunu kilifa gii ñu toogal muy Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck mu nuyu ñi mu jàkkaar lool. Bu paree rek mu tontul ñu sunu laaj bu njëkk, ca moo di Thiénaba ak daara fan la tàmbalee. Kon ñu jox kilifa gi mu nuyu ñu koy seetaan, dugg ak ñun ci laaj bu njëkk boobu. Jërëjëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, xarit yi ak wëlëre yi, maa ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan loolu li mu làmb, Yàlla nañ ko Yàlla boole ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di siyaara kilifa diine yépp, waaye ma di ko njaal beenoo ci sunu wayjur Baye Sëriñ Assane Seck mi nga xam ni tey moom la Yàlla teg ci sunu bopp muy sunu kilifa diine. Wax naa ni Allahu moom yaalamu xaysu yajal risalaati, moom xam na fi mu koy def. Kon fu mu ko def rek fala. Kon noo ngi koy siyaara bu baax a baax, di ko ndokkeel. Waaye may siyaara kilifa diine yépp, kenn ku ne ca sees ba nga toog nam mu fa mottulil ñi nga donn wàllu diine, jàll la ca Yàlla dimbali, dimbali sa njaboot. Di siyaara njabootu kër gi, di ñaan Yàlla na Yàlla doole sutura. Koor gi nga xam ni ci lañu bokk ne Yàlla na nu ko àggale ci jàmm, waaye yal na Yàlla nangul nu ko, ñu teg ca koori koori koor ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi di may wax, xam naa am na loo xam ne ku ne xam naa ko sax, sa xel des na. Kon yéen ñi may seetaan, lu ci waay xam te fekk sama làmmiñ ca aggul ngir sama njuumte mbaa sama ñàkk a xam, ngeen jéggal ma ko, ndax it xam-xam dajul fépp. Waaye kem li ma ci xam nag, dinaa ko mën a leeral. Thiénaba, sunu maam ji nga xam ni moo jur sunuy maam, kooku moo fi indi daara, bàyyi ko Gànnaar, ñu di ko wax Sërif Sekk, Sërif Aydara. Muy ñëw jóge Gànnaar, di naar bu xong, di ñëw Sénégal, ci tund Kébémer, di dal dëkk buñ naan Mbëkkëri. Am na jamono boo demee guy gëm daan dal, jël ab deram di ko wékk ca guy ga. Bu ñu xasee guy ga, xam nga guy dafa miinoon booba dañ koy xas ndax dañuy jariñoo cëgg li. Su deñee bu màggaatee, këpp këpp der ba day dellu si. Mu di fa jàngale nag diine, di fa tërbiye nit ñi. Bu delloom jotee mu dellu Gànnaar. Ba Yàlla dogal mu ñëw fi nag, dal fee ñu tudde tey Thiénaba Kajoor. Ñu ni Sërif de ñëw na, ba booba nit ñi dañ koy déglu, su waxtoom jotee rek ñiy jokkoo di jokk ndax agsi naam agseegul. Ñu ni ñëw na de, waaye ren ma nga dal guy Senaba Saar. Senaba Saar soxna la woon soo xam ni taamu woon na foofa, su wutee xotti wuyum ak ya ca aju, foofa lay suube ciwbam. Moo tax ñu ni day il est que mu dal guy cekk ca Mbëkkëri, tax ma ngay dal tey, ma nga dal ren guy Senaba Saar. Ñi miin barab ba xam ko, ñi ko miinul dañuy laaj guy googu fan la ne. Ñu leen guy ga dey ma nga ca ñax ma ca sëkk ba, parce que Yàlla organisation dafa garaaw. Bu nawet jotee ba ndox am, ñax gu ne fa mu koy saxal dafay boole maroomam. Ku miin àll xam nga ko, fu xat ba ne xam nga ko, fu jorox ba ne xam nga ko, fu pal jinax ba ne xam nga ko, fu rëw ba ne xam nga ko, lu ne noonu la ko Yàlla, noonu la Yàlla bindee jamonoom. Booba nag ñaxum sëkk moo ne foofa, nit ñi di ko fekk, mu nekk fa di jàngale diine, yor daara foofu, loolu di ak dëkkam foofu Sénégal. Ba mu jël fa soxna, soxna sa ñu naa ko Kuna Jaane. Sikarkat yi sax da ngay dégg naan Maseer Kuna Jaane. Kuna Jaane santul Jaane, Xumma la sant. Waaye bokk na ci tur wa, te turandoom xam naa indi Jaane ja, waaye Xumma la sant. Kuna Jaane moomu moo fekk nag daara jaa ngi dox. Wax naa la ni la daara la fa doon doxal. Bi mu ñëwee ba dëkki daara jaay wéy. Ci biir daara jooju nag ci lañu ko joxe soxna suñuy wax Kuna Jaane. Kuna Jaane nag moo fa jur doom, doom ja moo tudd Masayar ca nun. Waaye moom baayam Musaa It la waxoon. Musaa It Aydara, Musaa It Sekk. Musaa It moomu nag moo wuutu baayam ca daara ja, yor daara ja, yor daara ja, yor daara ja, ba am jenn jëmmi jamono dañ daan def bu gàmmu jotee, dañuy wër di jàng Ibnul Muayyib. Kon loolu yàgg na. Na fa nit ñuy demee nag, tax ñu ne Damel Amari Ngoone, gis ngeen sërif bi fii dina leen xañ seen nguur, ndax daara ja rëy na, nit ñaa ngi ko fay fekk. Sërif daal di dem wax ko bis bi muy woote, sërif daal di dem seeti, fanaan fa ak ñoom ba asamaan set, mu ne, ah, fii de li fi ne dëgg rekk la, te du Fi indi sama askan. Daal di dem nag jël maam Ndaak Faal ñëw jox Sërif Aydara moomu, wala boog Sërif Sekk moomu ñu naa ko Musaayit. Musaayit moomu nag moo jur doom mu tudd Ahmadou Ndaak Sekk. Keroog bisub tuddam, maam Amari daa ñëw, góor gi ngénte tudd doom ji, tudd ko Abdallah, muy Abdallah Seck. Mu daal di wax way juróom comme jarbaatama di doomam, mu ne ko buur du mbokk, sëriñ du mbokk, ni ma toll ci réew mi jox ko sama askan, mu am doom ma ñëw muy góor mu tudde ko kudul man, yow dee ko wooyee Amari. Loolu moo indi baatu Ahmadou Ndaak Seck, waaye noppam ba Abdoulaye Seck ca ne. Waaw, léegi mu ñu nekk fa nag, mu yor daara ja di jàngale ba moom it mu wuutu baayam ca daara ja, mu maam Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndaak Seck. Boo gisee mu ni àll àll ba allahu akbar, loolu la xam parce que ci la juddu. Àll mooy jàng alquran, àll ba mooy la sàmm sa ngor, liggéey loo dunde. Waaw, allahu akbar mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo taxoon mu samp ko, ñu ni ñett was yi la ko sampe, waaye ay waajuram la ci fekk. Fa tabarakallahu, mu ne foofu nag, ne foofu daara jay dox, daara jay dox ba kóllëreem ak Sëriñ Seexu Amadou am, ñu bind leetar woo ko, mu daje fa ak ñam fa dajeel. Ba muy dem sax ca biir daara ja daa yóbbaale ñaari dongo. Kon ma nga kon teg daaraam, dafa yóbbaale ku ñuy wax Maajooja Faal, fekk ci dongo yi la. Maajooja Maasigee ko jur, Maasigi Maasamba Anta mi ko jur ak maam daag mi jur maa Amadu daag ñoo bokk ndey ak baay. Mu xam ne kon mën naa yóbbaale doomam ji, yóbbaale kan Daawur, moom it fekk ma nga woon ca daara ja, yóbbaale leen. Daawur Biram Mbay Fay ko jur, Biram Mbay Fay Kumba Njaay Sekk, Kumba Njaay Sekk ma seera ko jur. Kon di sëtub maam Sëñ Canaba Ahmadou Ndaak, ñoo ñaar la yóbbu, yiwi ña ca des. Moo tax bi mu fa jógee ba Yàlla yen ko lim ko yen ci gàttal, mu fas yéene nag yoraat continuer daaraam, di seet nag fan lay làqu pour daara ji mën a sax, mu liggéeyal boroomam ci li mu doon noonu, waaye liggéeyal boroomam ci cër bii mu yor. Mu dem dëkk bu ñëw tàgg bari new, doxul mu ñëw Rip, doxul mu ñëw Pir. Mu ñëwee Pir am na fa ay weer, Yàlla dogal mu jógewaat Pir nag ñëw ba Jaayaan, daje faak sëñ Jaayaan, penc mi bari mbooloo. Mu ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ci Yàlla. Foo jëm? Mu ne ko ci Yàlla. Mu ne ko gan ko jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla day, man duma ko bàyyi muy dem. Ci la ko dalal. Loolu dëkku maam sëñ Thiénaba Jaayaan. Bi fa dalee nag, feeñal fa yàllaam googu, feeñal fa yàllaam googu, samp fa daara ja, fekk sëñ Jaayaan mbir may dox ba ñu jox ko soxna suñuy wax Penda Mbay. Penda Mbay moo jur maam Ibra Penda Seck mi ngeen xam. Siiwam googu tax mëgay ndaw dem fa seeti ko. Bi mu ko seetee gis ko ni ah, la nga xam ne moom la dammeel waxoon, mu wax ko, mu ni fii de dëgg fi ne te day jolli. Dem nag jël doomam di ñuy wax Roqaya Gay, teg ko ci fas ni yëtal leen ma ko. Ñu yët ko moom Roqaya Gay. Góor gi ni ah, man day damay door a yor sama nawle, te xam nga xeex bi mu jógee ak wër bi mu ne jekkoogul li mu bëgg dëgg ci boppam. Mu ne kon nag mënuma koo téye. Ñu delloosi ko ci maam Magay Ndaw. Maam Magay ni duma wuti di ñàkk, jël poosam, jël 100 dërëm mu góor la ñenn ñi wax, ñenn ñi ni fanweer, ni nañ ko ko jox mu yor, waaye na ma yor sama doom. Kooku moo fa jur nag Tafsir Madické Seck.
Jërëjëf sunu waajur di Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck. Wax dëgg Yàlla, ku koy topp ca am tuuti bëgg-bëgg ci daara, waaye ku koy topp ci am bëgg-bëgg ci taarix, sa xol dina sedd guyu ci yoonum jaar ak ñun. Dañoo ñëwoon di ko laaj waa Thiénaba ak daara fan la tàmbale, mu xamal ñu ni yéen gone yi de mën naa am seen maam Ahmadou Ndak mooy gën a yegsi ci seeni xibaar, waaye mbir mi ca maamam la déparé, muy maam Chérif Seck, jógee Gànnaar, Ñëw ci réew mi di fi doxal daara, dem ba Yàlla def mu samp kër ci réew mi, am ci doom ju ñuy wax sunu maam Maseer Seck. Mu ni Maseer Musayib lan wax ca tur wa. Gis ngeen maam Maseer Seck ci boppam, moom it yor daara fële ca Thiénaba Kajoor, dema dema dem ba Damel moom it ñëw jël doomam muy sunu maam Ndaak Fall, mu jox ko ko, mu am ci sunu maam Ahmadou Ndaak. Sunu maam Ahmadou Ndaak ndekete kon moom daara da koo nàmp, da koo jële ci ay waajuram. Nit ki nag li mu nàmp rek la mën a lay xam. Yenn saa mbokk yi ngeen di gis ku ne ci sport sàngam naan man day ci sport sàngam, xaalisu sport sàngam ci lan ma ngéntee. Yenn saa nga dégg ko. Comme ci daara la ñuy wax, maam Ahmadou Ndaak ndekete moom ci daara la juddu, moom daara la xam, ci la juddu. Daara ja la yóbbaale ci maam Cheikh Amadou Ba. Maam Cheikh Amadou Ba xool kii ci ni mu wàccee boppam, ànd ak fees dell, mu def ko mu nekk imaamu jihaad ji. Bi liggéey bi jeexee, maam Ahmadou Ndaak Seck di wër fu mu continuer ndonoom, mooy li nga xam da ko jëlee ci ay maam ba fii da koy continuer. Fu nekk wër na fa ba gis ngeen ni ko sëñ bi waxee, sëñ Mouhamadou Roqe waxee, ba ñëw fii ci Jaayaan, ñu sampal ko fi kër muy sunu maam Penda Mbay, mu am ci sunu maam Ibra Penda Seck. Waaye boobu fekk na comme waa Jaayaan ñoom ñëw nañ dëkkal sunu maam Ahmadou Ndaak Seck, kër Mëgey Ndaw gii di sunu maam Mëgey Ndaw, moom it gis ni ah, nitu daara daal, nitu daara, nitu alquran moo jara jox sa njaboot. Jël sunu maam Roqee Gueye yóbbu fa. Maam Ahmadou Ndaak gis ni dañ ko jox nawleem ca yàggagul, ca dafa ne ci mission bu àggagul, mu bëggoon a sàkku ñu muñal ko tuuti. Maam Mëgey Ndaw ñëw nag bii paa ni bu fekkee man-man la, kon dinaa jël lamb sama poos nag boole ci, waaye kii ma gis moo ma yoroo sama njaboot. Loola maam Madické Seck daal di ci juddoo. Kon mbokk yi, yaakaar naa ki ci topp ci Thiénaba ak daara doxantu nan avant Thiénaba gii maam Ahmadou Ndaak di ko samp ci 1882 ak fi ñu jaar yëpp ba tey nag ñu war a tàbbi si biir Thiénaba. Bàyyi sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck, tey bu ñu dugg see Thiénaba bëgg a xam nag maam Ahmadou Ndaak ak daara jam yoroon ci ay maam ba léegi bi mu see Thiénaba nu mu jëfandikoo.
Fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin. Maam Ahmadou Ndaak dafa ne Jaayaan ba yàgg, mu mel ni dañ ko ni fa nga jëm àgga góo fa ca sowu bala. Dañ ko ko waxee, waxati ko ko, kàngam yi mu yoroon muy leen nan dem fañ ma yebal, garab sàngama fa ne, xet sàngam lay xeeñ. Léegi nag dañuy bokk wër ko, soriwul. Booba ngëlluur bu doon tey ak toxoro lañ ko waxee ca aju, moom la ñu yor. Buñ ko ku ko gis boo ko defee ñu ne caalib ñëpp lay dégg. Yaar indi ko fii nag, moom mu gisal ko boppam, def loolu ñëpp ñëw. Ci la nag ci lañu ko dogalee lu mel ni mbaar, mu fanaan ca 3 fan, génn nag dem dellu Jaayaan. Bal fàtte ni njabootam a nga Jaayaan, ñëwagul, da doon wër place bi. Bi ko Yàlla wanee place bi nag, mu dellu Jaayaan, wax ko sëñ Jaayaan. Sëñ Jaayaan ni ko foofu day teeña ko moom, da ngay dem gis teeñ. Mu takk seeti teeñ, waxtaan ak teeñ, nuyu ko, sant wa, mu ni ko Faal, mu ni ko sant wa, mu ni ko Sekk, mu ni ko Faal fan, mu wax ko Faal fan, mu ne ko yow de sa ndijaay laa te tuuti may sa baay. Waaw, teeñ ci Yaasin Faal booba moo ne teeñ fii. Waaw, bi mu ko waxee nag fi mu bëgg, mu ni ko diggante Ngunjaan ak Fandène lu la fi neex daggal. Fekk bi mu ko misaalee diggante boobu la ne, moo tax mag ñi sax way nañ ciy way, waaye lii mooy sabab ba. Mu ne ko fa ma jëm nag daara laa koy def, islam laa fay doxal. Ku yoon dóor dama lay dóor, ku yoon rey noonu, alxuraan laa yor, nii lay dëggal. Mu ne ko ah, may nañ la lépp ba mu des rey. Mu ne ko kon ku yoon rey ma génne. Mu ne ko waa, ku yoon rey ñu génne. Loolu moo taxoon Thiénaba nag bi daara ji sampoo, looluy dox, ku fi natt bu loolu gaar ba xat ba léegi yar bi dal la. Bu dee ke koo xamante ne bii sariya àlla rey ñun la génnal, mën nañ cee wax sax ay nit, waaye du ko jar. Su ko defee mu samp nag daaraam ne fi nag Bul fàtte ni bi muy ñëw ànd naag góor gu ñuy wax Tafsir Ndike Wadd. Tafsir Ndike Wadd bi maam Madické ganee àdduna ca Jaayaan moom la ko tudde. Ànd naag góor gu ñuy wax Tafsir Njàmme Géy. Ànd naag, wala fekk na ko fi ci daar daar, góor gu ñuy wax Tafsir Amadou Ngom. Kon daara ji am na équipe bu mën a yor daara ji di ko doxal, ndax ñii ma la wax ñëpp ku ñu ne tafsirul Qur'an la nekk ak moom, kii yor lii, kii yor lii, kii yor lii. Booba maam Ibra Pend ndaw la, maam Madické ndaw la, ndax juróom-ñaari at ku ci juddu diggante boobu amul ku ci am juróom-benni at yu mat. Ndax bi ñuy ñëw fii, soxna suñuy wax ma jigéen Faal, nga xam ne mook maa jooja mi àndoon ma ëmb nag dem jaaya dem ci Samba Sadio, ñoo bokk ndey ak baay, moo noon Ibra Penda mooy sama bi yen di ko fop di wàccee ba nu agsi ci pénc mii. Kon kooku du woon mag. Tafsir Madické nag mooy rakam. Kon ñii ñoo nekkoon nag encadrement am ci wàllu xam-xam bi. Fekk ànd naag Sëriñ Abdou Ndongo, ànd naag Sëriñ Siré Dia, mag ñi nag fekk si ko, ku demee ni maam Njoba Taal, ku de ña ca ñu mënumaa lim lépp, mais ñooñu fekk si ko nag, waaye daara ji taxaw ànd ak dund nag, dundu islam bi, bàyyi yemuñu ci araf yi, ànd ak war fee mën a làqu le am àll bu mu mën a liggéey lu mu dunde, am fu mën a toog jàngal ak njabootam, yar leen. Loolu moo tax delluwul fële fañ ko gën a miine, mu ñëw fii sos fi loolu. Daara ji nag di dox, fa tabarakallahu, daara ji di dox, daara ji di dox, ba nga xamee ne rëdd na jàkka ji. Tafsir Ndike Wade dani agsi nanu, dootu nu dem, dal baa ngi. Li nekkoon ci boppam mu mel ni ab yen, bi mu rëddee jàkka ji la wàcc, dara tiimatu ko. Kon mel na ni ku ko yenu woon di ñëw, waaye comme moom it borom gis-gis la woon, mu wax loolu. Bi ñu defee lu 1882 di ko def, di ko def ba Yàlla dogal, moom tey Ndike Wade, tey njabootam ñoo ne Yoof, ñoo ne Cambérène, ñooy imaam ya, fii la bàyyi ko dem fa ci histoire bu yaatu bu ma xam nag, waaye du ko jar ndax taxul leen a jóg. Dégg nga, daara ji nag di dox ba njabootu boppam man koo yor, ba njabootu boppam maam Amary Ndack, wax naa la booba ay ndaw lañu, ndax 1882 la fi sanc, 1895 la fi maam Taala ñëw, 1899 la nelaw. Kon boo ko dee xool, ñetti at ak nangam la ak nekk fekk doomam. Bi mu agsee rek, liggéey bi mu namm ci moom moo tax mu di ko yebal cooti pour di ko tërbiya. Bi loolu keroog bi maam Taala ñëwee fii, góor gu ñuy wax Mor Ñas, ndax booba maam Mor Ñas a ngi fi, maam Njugo Biigee ngi fi, maam Yuusu Njaay a ngi fi, ñooñu ay bokki boppam lañu. Maam André Jóob a ngi fi, ay bokki boppam lañu. Ak ñi ma àndal, ñi ma la tudd, nga xam ne ñoom la yóbbaale woon Samba Sadio, ñoom la yóbbaale si naa Seexu Amadou. Bi nga xamee ni nag ma ngi ko fay yóbbu, muy dem di ñëw, bu mu ne salaamaaleykum, maam Mor Ñas la jëkk a dajeel. Maam Mor Ñas waxtaan ak moom, tombeeg timis ji, waxtu wa jàll, gee gi góor gi daa guddee ci jàkka ji. Bi asamaan setee ci ba ñu wasifa ba noppi la ko di bàyyi, ndax xam sama nijaay, xam nga kii. Mu xool ko ba yàgg, mu ne ko kii de, bu fekkoon Mor Seck ngi ci réew mi yëpp, ma ni Mor Seck. Mu ne ko Mor Seck de, mu ne Yàllaa mat a dénk. Ndax ba mu fay jógee day ab CP mu jox ko te mu ji yóbbu ko tawa jox ko sëñ Tawa Magay Mariama, Yàlla sàmmal ko ko, delluwaatu fa moom, ñëw ba fii, góor gi fexe ba dellu si ñëw ci loxoy baayam, mu ne Yàllaa mat a dénk. Waaw, daara ji dox nag, daara ji dox ba bi Yàlla dogalee ak génnam àdduna, mag ñi laaj ko, mu ni ko sa gannaaw, mu ni Mor Seck. Ñu ne te laajaat ko, mu ni Mor, ñu laaj ko, mu ni bu leen xeebi atam. Xam kon mi ngi ko doon duy te soo teegul. Kon am na fi ñu ko mag, bu leen xeeb àlluwam, kon am na ñu ko raw, waaye mu ñu leen ko ñetti at. Ñetti at yi bu jàllee, lu ngeen seet di ngeen ko fekk ci Mor Seck.
Loolu daara ji dox. Tafsir Madické nag, bi mu génnee àdduna, fekk moom génnoon na dem moom jàngi. Yàlla dénk ko xam-xam, tabaarakallaahu. Ba ñu ne ana Madické, kenn gisatu ko. Ñu ne ah, Matar Melo day xaritama, buñ ko laajee dinañ xam fu Madické dem. Ñu ñëw njax ni Matar Melo, ana Madické? Mu ni Madické daa jàngi. Laxas. Tafsir moo gay fekki ko. Moo tax bi mu ñëwee nag, moom it mu lay téye kër gi, téye daara ji, léppi dox. Waaw, maam Njaga Jóob moom, xam nga comme maam Daawuda fi ne, maam Njaga dafay dëkk seeg maam Ambari Ndaak ci dundam. Ki may wax nii mooy maam Birane Cissé, jaayaan kër Njaga Saar la newoon. Bi góor gi demee ne mu ñëw pour di wéttali maam Taala. Bu alxemesee mu ñëw jullee fi jumaa, samedi mu xëy dellu. Mu dem ba yàgg mu ni xer bay teew sàkket da cay dar. Toxoo ga nag jaa kër Njaga Saar, ñëw dëkk seeg moom, moom Birane. Bokar Cissé moomee di taawam, Tafsir Madické yoroon ko nag di ko jàngal. Loolu la bëggoon a indi. Fekk na maam Njaga Jóob a ngi fi, fekk na maam Daawuda ngi fi, fekk na maam Taala dal di jël nag maam Maajooja ni ko yow demal cooti, daara samp foofa. Maajooja dem, Daawur dem Xabbaan, daara samp foofa. Njaga Jóob des fi ak Tafsir Madické ak Tafsir Njaga Jóob ak Tafsir Mamoor Gueye. Léegi nag bi nga xamante ni bii loolu am na, góor gi nag yor daara ji, dongo yi léeg-léeg gaa ngant am ci moom wala nawet beeg yooyu, waaye du tee boo bàyyi Bokar jàng. Ñu ñëw ni ko nag baal Tafsir daal danoo jaaxle, ndax léeg-léeg nun dinañ jël bind sax léeg-léeg, waaye Bokar du jël bind. Mun leen waaw, yéen da ngeen a taxani ku am sa matt sa kër nga jëm yóbbu ko fa. Bokar nag fii lay taale mattam. Kon lu ma xat-xat jox ko ko. Yéen nag ku mag ku am sa matt da ngay dem, moom fi lay des. Nga xool, doon na fi imam, nga xool ñaata at la yor dëkk bi. Kon formation la yor. Loolu di dox. Fa tabarakallahu, Tafsir Madické nag bari ñoo xam ni dañ daan ñëw ci moom mu di leen jàngal. Abdou Karim, Sëriñ Abdou Karim Gay jóge Waalo ñëw di jàng si. Maam Madické yoral ko boppam ak mbooloo mi fi newoon bari na. Léeg-léeg gaa sax mu tuxu dem Kees, nit ña fekk ko fa mu leen firi alquran. Mën naa ci lim ay tur yoo xam ni xam-xam bu leer la, waaye du ko jar. Ñu ñëw fa di firi ci moom, di jël ci moom alquran. Kooku nag di tafsir, di Sëriñ Abdou Karim Gay moo jàngal, moo jóge fi dem Baanaan, Paataar Baanaan, samp fa daara, jàngale fa nag Sëriñ Issa Ndiaye bu Mbos. Jàngale fa Sëriñ Issa Ndiaye bu Mbos. Ba Yàlla dimbali ko, alwam fees, moom it foofa xat ci moom, mu bëgg fu mu liggéeyee ba noppi jàngalee fa, muy àlluwu àll ba laa kubar, loolu ko yóbbu Mbos. Sinon mënoon naa dellu fa mu dëkkoon, wala mu toog Baanaan foofa yor daara jay jàngale, waaye dana day wuti àll boo xam ni dafay mën a bay, mën a jàngale, mën a jaamu Yàlla. Loolaa fa yóbbu Baye Issa. Baye bari nag fóore yoo dégg ci réew mi, kër Baye Issa Ndiaye lañ jaar. Baye Dër sa Seck, ñu naan ko Idrissa, moo jur sa Souleymane Seck mi nga xam. Waaw, Baye sëñ Souleymane Seck bu Baye Taala Xaar. Sama baay, sama maam ma ngi ko joxoon Sëriñ Tawa Maxuja Gay, Tawa gii. Ndax Maxuja daa yor daara ju bawoo ci kër gi. Ndax Mati Géey ma mu yor ak Roqaya Géey mu jur Tafsir Madické ñoo bokk ndey ak baay. Sama baay Ibrahima Seck mii faatu démb, baayam di Mor Seck, Pam Ndiaye Cambérène mii goroom, baay Moussa Sarr, baay ca Mirina Sarr, baay rek baay Moussa Sarr ji, moo ak sama baay ñoom lañ joxee Joxe woon kër Makhoudia Gueye. Kon daara joojo di daaray Serigne Thiénaba. Kële commandant jamonoy colonial mas naa dem ñëw di seet Maam Taala, ñu ne ko ma nga Tawa. Sama baay nee na biñ ñëwee Tawa, mbooloo mi bari te ñëpp di dongo, ñu wàcc ñu ñëw, commandant jox entrepreneur bi ne ko: "Waaw yow, fii lu fi xew?" Mu wax ko, ñu ne ko fii mooy université Serigne Thiénaba, muy kër Maam Makhoudia Gueye. Bul fàtte nag li mu fi bàyyi lépp. Kon ba tey foofu ab université fa ne. Xam nga lu mu ca teg, da ko ni kii de war naa gisee ak Thierno Birahim, ndax ñoo yem, ñoo bokk nu ñu yare seen njaboot. Bi dem bi commandant demee, Maam Taala ne: "Ah, ay waay, nasaraan baa ngi may jàngal sama diine." Yoon wi nga dégg Maam Taala dem ko Daaru Muxti, loolaay sabab ba. Bi ko sëñ Daaru gisee nag, dalal ko ci néegu boppam, mooy bayti. Boo demee foofa di nga ko gis. Mu xool Maam Taala, loxoom bi fii, loxoom bi fii am mu laxas ko. Mu ne ko: "Waa góor gi, yow sa loxo bi nga laxas nii lu mu doon?" Mu ne ko: "Dama doon daggal gune yi banti ñam bi, paaka ba laal ma." Mu ne ko: "Bàjjo bi, yaay nawle, yaa mat sëriñu doomu soxna, yow mi liggéey ba gaañu rusoo ko wax sab nawle." Néeg ba mu ko dalaloon, mu ne fa ak moom. Bi mu fa jógee dane bu ma génne àdduna yi ma rob ci néeg bi, néeg boobee ci lañu rob ak ya ca aju. Donc loolu kon ci daaray kër gi la nga di ko lim. Sama baay nee na ma góor gu ñuy wax Alsaan Gueye moo ne woon Ciise, Modou Gueye mu kër ma Gueye mu kër nga ña ko jur. Mu jóge fa ñëw fekk si moom Tafsir Abdou Karim Gaye mi sama maam ma dikke jàngaloon. Mu war koo jàngal nag, comme bàyyi ma ko jàngal, mu war koo jàngal. Bi mu ko waree jàngal, Yàlla dogal, Yàlla dogal mu ne ko: "Sëñ Ousseynou, demal Mbos, Isaa ngoogu yi dem te fees na dell te ndaw la, te bu nekkoon ci kaw garabit daañ ko fa fekk laaj ko masala, ndax jëlee na fi barke." C'est sama baay boobu mi nga ànd ak Baay Jóob Baaba. Bi ñu fa jógee nag, ci la dem beng Baay Isaa, fekk Baay Dër sa itam, ñoom dañuy def ko ci xam da am dara rek, wuti foo toog pour am loo liggéeyee. Mu dem Mboluñ ba tey, Thiénaba Mboluñ la daara jaa nga fay tege. Sama baay nekk fa ak Baay Jóob Baaba, tool ya fa sama baay gor, gori ma dikkee la ko tudde, ndax bàyyi woon xel ci ni dañoo war a liggéey li ñuy dund, bokkut ak njàng meeg yi ci aju. Lu mas a ñëw di addiyee rek ci diina ji lay dellu, waaye doon mooy dund bi. Baay Yusu nee na ma, sama baay Mor Sekk nee na ma, te mooy Maam Taala, fi ma sa baay yóbbu, sa ndijaay yóbbu, te mooy Thiénaba Gosaas, nga xam ne maam Mor Njaay fa yóbbu góor gi. Nee na ko 4, 5 at am naa ko loo xam li may dundee Kajoor, di ko dundee la waa Thiénaba, di ko dundee la Gosaas, Gosaas laa koy bayee. Kon ñoom li ñu gëmoon mooy àlluwa jàngale, àll ba liggéey luñ dund, Allahu akbar, jaamuñ seen borom.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Yaakaar naa tey ñi ñuy topp ci suñu jotaay bi, jotaayu daara la, jotaayu féexlu la ci keppaaru Alquran, jotaayu taarix la. Ci yaakaar naa kenn toogal, képp ko dëkk Thiénaba wala nga xam Thiénaba, di nga xam ne toog naan ak koo xamante ne bii, wax dëgg Yàlla, ci wàll gi ku ci Yàlla may ay cër la. Li ma gën a neex ci jaar-jaar yi mooy fi mu jaar bi maam Ahmadou Ndak ñëwee fii ci dëkk bi, commencé def daara ji ci njaboot gi, ci indi woon na ci ay, ndax gis nga maam Daawur Diop ci ndongo yi la bokkoon Thiénaba Kajoor, maam Maajo ci Fall noonu mu ñëw ci dëkk bi, maam Abdou Ndonga fekk si ko, wala boog ñu ñëw ci dëkk bi ñoom ñu ànd ñëw, maam Siré Dia ñu ànd ñëw. Kon daara ngi gën di yaatu. Waaye mu dem ba maam Amadou Ngom, bi mu nee maam Amadou Ngom, maam Amadou Ngom moom mook maam Biige Jom Ngom ñoo bokk ndey ak baay. Ca Biige Jom Ngom moo jur sama maam Tafsir Alassane Mbengue. Kon foofa ñu gis ni kon nit ñi, daara yi ñi ngi commencé di dugg si ci dëkk bi, di commencé tasaaroo. Waaye gis nga ni ñu demee ba Cissé, maam Birane Cissé, ak ni mu ñëwoon di wettalikonte ak kilifay dëkk bi, ak lim for ci àlluwa, dem ba tey ñu mën ni sax gis na Cissé ak daara. Kon li ma bëgg a xam ci doxantu boobu rek, cam neex ma lool, mooy daara yi nga xam ni ci buñ toppee Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck, ñi gis ni commencé na di annoncé wu, Dina am nag benn laaj bu ma laaj sëriñ bi, mooy daara yi, am na ci daara yoo xamante ne bii dégg naa ko, xam naa du ñàkk di nga ci dugg ak it boo ci mënee limal yenn daara yoo xamante ne bii yooyu xam la. Ku mel ni sama maam Madou Ndir Fay mii, man xam naa ni mooy turandoo sama papa Baye Dame Mbeng, ci xam naa tamit yor na daara, moo jàngal sama waajur, ci it am na cër ci jumaa ji. Ñoom ak ñoom Tafsir Maam Mor Gueye, moom wax nga ko, Maam Talla Seck teg na ko ci wetam ci wàllu xam-xam bi. Kon bëggoon naa sëriñ bi, sama laaj bi nga xam ni moo bëgg a ñëw mooy yan daara nga ñu mën a limalaat ci dëkk bi, yoo xamante ni bi ci daara cosaani dëkk bi la bokk. Bu ko defee, incha allahu rabbi, léegi rek ñu waaj nag pour yëkkati jotaay bi. Waaye daal bëgg nañ boo ñu mënee limalaat yeneen daara ci dëkk bi yiñ ci teewlu, xam ni Thiénaba, ndax dañ ñu wax ñi jamono mag ña lu mat 40 daara ak ñeent a ngi fi. Kon loolu du neexal lim ci benn jotaay, waaye xëy na junj ci yenn rek dina ci am solo. Ak it bàyyi la, incha allah, nga continuer doxantu bi, sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck.
Waaw, noo ngi dellu wàcc cant rek ngërëm. Daara yooyu, benn junj naa ko, mooy bi Daawur Jóob nekkoon, jóge fi bàyyi fi Tafsir Njaga Jóob. Bi mu demee Xabbaan, Tafsir Njaga ngi fi téye daara ji, mu dem foofa sos fa daara, continuer ak daaraam. Bi nga xamante ni bi Cooti Faal yebal na ci Mama jooja, daara jaa ngi taxaw maam jóge biige, daara jaa ngi taxaw kër maam Yuusu Njaay, Njuga Ngoone Ngoy, maa sambant bokk ndaak ndey ak baay, Yuusu Koddu ab saat bokk ndaak, bokk ak maam ndaak ndey ak baay, ñu ñëwoon ku ne yaa ngi sa daara. Mam bu Busekk mi nga xam ni man sama baay ma wax ni maam Taala nee na ko su dul woon ak buuboo noppal ci sunu baay, ndax bokkuñu benn baay, waaye ñoom ñépp moo leen mag. Fii nu dëkk, maam bu Sekk fi dëkkoon. Suñ Seexu mi nga xam ak Baay Mor Sekk, baay suñu Musaa ya ca aju, fii lañ gënee àdduna. Bi maam Ibra Penda génnee àdduna nag, te fekk moom daa dëkk woon fële ci côté xay ci ginnaaw foofu, da ngay dégg ñu naan gentu Medina, ci la ko maam Taala jële ne kon Ibra Penda dem na, Madické dem na, kaay dem ca kër ga yor ko. Mu jóge fii, moo tax lii tudd Medina, gentu Medina. Ba yëfa jeexee nag la toxal Medina indi ko fii ñu naan gentu Medina, Medina. Kër googu daara la woon, daara la woon. Baye Mor Seck buubu mi nga xam ne mooy Baye Sëñ Moussa mii doon taawam, yoroon daara ji. Bari na lool mag ñoo xam ni fii dañu faa jànge alquran, ñu génn sax ci réew mi. Soo demee, ki ngay wax nii muy maam Amadou Ndir Faye, waxuma dooy maam Taala yi sax, sëñ Móori ak Baye Ñaaxa ak ñi ci aju, dañ leen koo joxoon sax, moom ñu yor ko ci biir kër gi, moo leen doon jàngal. Daara ji kon di ju rëy. Nja yor daara, sama Maseer Ñang di sa baay yor daara, góor gi Moor Jang nge sanc yor daara. Waaw, ñoom ñépp dañ daan wax ne boo duggee Thiénaba, déggoo ñu jàng alxuraan, déggoo ñu sikkar, da ngaa repp. Yaakaar naa daara Njaañ umpalewul. Waaw, daara ji si umpewul. Sëñ Coon Siise mi sax bi muy toxusu fa mu dëkk, daara la fa yoroon, moo jàng ñoom taal ñoom ñi. Waaw, daara bi nga xamee ni sanc Kajoor am na, Kajoor am na, Baay Baakar ne fa, sama baay Jibi Sekk ne fa, sama baay Alpha Mamadou Diom ne fa. Ñooñu dañu faa jóge nag sanc daara. Ba daara jaa ngi nii, Baay Baakar yor ko, waaye Baay Sëriñ Saar ŋàbbaloon ko daara ji fii. Maanaam bi Baay Baakar jógee Thiénaba Kajoor, dafa dem Kaneen yor fa daara. Ba mu jógee Kaneen yor Oustaz Ibrahima Sarr ak ñi ca aju. Ba mu jógee Kaneen nag la ñëw fii, ba Oustaz Ibrahima Sarr daal di dem dëkk bii ñu naan nga Ndand, fekk fa góor gi Géy, mu àggaleel ko àlluwam. Mu soog fee jóge nag ñëw, ñu war ko planté ko cooti, waaye moom it mu gis ni Loolu arrangé wu ko, looloo ko yóbbu Ndakaaru. Daara ji gis nga ko nekk fa tudd Babou Salaam, man mii bokk naa ca ña fa jaar. Waaw, su ko defee fii itam kër goo fi dugg ca yooye jamono daara la. Duggal rek sanc bi, duggal rek kër góor gi, da ngay dem Makumba Ñang yor daara, Baay Biraan Gay yor daara. Koo fi gis daara nekk ci buntu këram. Dongo yi di ñëw di jàng di dem. Nga dugg càlle muy daara. Foo fi dugg rek daaraa fa ne joo xam ne nga dugg kër Baay Maam Paate Sëy muy moom. Foofi dem daara moo fa ne, yëf yey dox ba sunu jonni jamonoy tey. Mu des nag ginnaaw loolu daara yi nga xam ni ñoo samp gën a dëgëral daara yooya. Man sama sëriñ muy sëriñ Madické Seck, maam Bubu Seck ko jur. Mu dem fii, déet, dafa daa dem ba taala da koo jël yóbbu ko ci góor gi mbay, mu jàngal ko, mu jóge fa dem Kajoor. Ba mu noppee nag la ko fa la jëkk a yore daara, la fa soog a jóge fii nag Baay Njaase Mbay la jóge fii nag dem Puut. Mag ñi yëpp yóbbu fa seeni doom, baa ñu bari bokk fa laa jaar, fa la seen seexu jaar, fa la ñeneen jaar, fa la ñeneen jaar. Baay Mor Ñang imam, Baay Mor Ñang sikarkat mii nga xam, Seex Maar ca Canaba Gaar, sëñ góor, ñoom ñépp foofa lañ jaar. Nun ñu ni donga yee ca des ak yee ba ci yu ndaw yi. Daara jooja daara yi kër gi la, maam Buubu Sekk ko jur. Baay Mor Sekk ngi fii di magam yor daara, moom ma nga Puut yor daara. Donc nga seet ko ni bi Baay Bakar Sarr toogee, Baay Serigne Sarr yor daara ji ga ba ñoom taala yom mën a yor daara, téye daara ja. Loolu moom boo ko calculé dëgg bi da nga naan kër góor dugg rek kër ga daara la, te yemu ca daara soqi koo na ca dem ñu sanc ko feneen muy daara joo xam ni ci kër gi la, waaye fu mu mën a doon moog liggéey ànd. Dangay wax xale yi ni leen jàmbaar ngeen, yéen a ngi waare, waaye dama dul dégg ngeen boole ci liggéey. Te ci la bokk. Waaw, sama baay demoon Saalum, sama baay Jibi demoon moom it Saalum. Sama baay Moodu nee na ma fii ci côté ci Mbuur fa la yoroon daara. Baay Moodu li, waaw, baay Jibi Sekk fii ci côté Fass Kofi foofa la newoon. Sama baay ne Kaffrine. Ku ci ne yaa nga woon ak daara. Daara yooyu mooy dox ba tey, tabaarakallaahu, comme ni nga ko xamee. Soo ñëwee fii di nga fekk Tafsir Madické këram, néeg bu ca ne rek daara yaa nga fa. Du ab doon rek la. Daara jooje nu doon jànge tey, sama dooma fa ne di Alpha. Waaw, te keroog ba nga xamee ni dañu maa jël si sëñ Madické dani Alpha ñoom mën nañoo dem, waaye Moodu moom du dem ndax sama taawa. Sama baay ni ko yónni waa Baay Matar ba nga ni ko wax dëgg Yàlla day comme nga xam ni yabal nga ki ndeyam di dund, boo fa téyee ki ndeyam dundul day am lu mu niru. Ndekete sama taawa jooju day dem ba sama taawa yoral daaram gi nag mag ñi ni ñu mel ma di tari. Bu ko defee nag yi ci des daa bari, ndax sëñ Ibrahima Seck bi mu sam bi yoree rek Gosaas, ñu daal di dem Cabe, mu daal di fa yóbbu Alaaji Silla, Omar Njéeri Cuun, ñoom ñëpp fa lañ nekkoon yoraat yor daara ja muy dox. Waaw, Alfa Ramata ne fa, daara jey dox ca Cabe, daara ji dox ci Cenaba. Baay ma Amar Sey imam ratib ka yor daara, sunu baay Daam Sekk ne fa yor daara. Daanaka Cenaba goo dem buntu kër bu ne daaraa fa ne. Waaw, buntu kër bu ne daaraa fa ne. Ibrahima Seck am na ndaw mii ak ñu mel ni moom fee lañ jànge. Nga jóge fa dem Yëmbal, fekk fa loolu. Waaw, bi nga xamee ni maam Njàmme ba maam Mamour Gueye jóge na fi dem retour dem Dakar, ci la ñu ko joxe retour mu nekk fa di jàngale. Daara ji ma la wax nag, borom di jàngale ma ngay tërbiya.
Suufi yu, parce que arab fi xam ko baax na, mais dund ko baax na. Suufi moom du dara lu dund islam, foo toll yëg ko. Loolu la ñu boole woon di ko def. Moo tax Alaaji Jili Mbay fa am benn invitation bu mu def, ma dem ca sëñ Madika Seck, sëñ Cheikhou Amadou, sëñ Papa Seck mu soxna Khady Fall, Alaaji Madoune Gueye. Keroog dañu yéen kër gi sama baay dëkkoon ci laa leen di dalal yéen, ndax baat bi nga xam ne da ngeen koo am muy baatub laa ilaha illallah moo samp diine. Fu ñu ko yëkkatee ñu ne Thiénaba la. Yéen kon sama kër baay gi ma juddoo man ca laa leen di dalal. Kon ndekete baatub laa ilaha illallah boobu nuy dunde ànd ak alquran mooy li dox, ndax tur Yàlla yi bari na, jàng ko 99 ci yuñ lim, ci yuñ lim, waaye original ba nag mooy Allah. Moo tax bañ nañ ko ba dañ la naan ismu saati. Kon jaasi lislaam bu jógee, yéefar bu mu fekk mu taxaw, tur woo tudd wudul laa ilaha illallah, des na dagg sa bopp. Kon laa ilaha illallah mooy ismu laahi asam al akbar, mooy saati, moom lañ nu bàyyee ak alquran te bañ koo fal koloor, teg ko ci yoon. Dégg nga, daara yi soso bari na. Moo tax man vraiment damay sant, ndax foo dugg daaraa ngi fi. Tey boo demee sama kër, ni ma la wax nii, kër sëñ Sulay, kër sëñ Alpha mii, kër Baye Madické, ku wëral demal kër Baye Taala Xaar, Baye Jóoba nga nee, demal kër Baye Maam Taala, Maam Taala, demal Mbuur, demal Kajoor, demal Gosaas, léppi daara la. Waaye man fii ne su fekkoon damaa yor organisation su liggéey, ab université laay def boo xam ni ku génn ci daara yi rek man faa dem, ijaasa ba war a am nga am ko. Day dem ba gouvernement reconnaître ko, di fa yóbbu ay maître am. Bu ko defee nag, li jaadu fii nag bu ñu ko doon def mooy dañ seet place bu yaa ñu defa daara ñëpp bokk, ndax suñu jamono li ñu tardeel, mën na noo tabax jumaa ni Yàllaa ko moom, mën na noo tabax jàkka ni Yàllaa ko moom, waaye tabax daara ni Yàllaa ko moom moo néew ci nun, moo néew ci nun. Su ko defee nag, bu ñu jëloon benn place, man wutoon naa ko maag Taala Jang fii ci ginnaaw dànk, ci dànk jullikaay ca kaw, defoon nañ ko place boobu lañ ca yéene woon. Ma ne Taala bu ko kenn dagg, mooy def ko ëllëg bu jumaa ji noppee ci ni góor gi def, ñu commencé fa ab université. Heureusement Yàlla àggaliwul loola, waaye maa ngi dénk sabab di ko dénk li jaaru tey mooy noo am daara ju mag joo xam ne ku génn ci daara yu ndaw yi boo fa demee loo war a am di nga ko am, ñu reconnaître ko muy dox, ndax amul weneen valeur lu dul daara. Leneen lu waay jàpp ni sa valeur di nga dem ba yëg ni du valeur. Kon man loolu lay mooy li may lancé. Maa ngi tabax bu ma caa dimbale Yàlla na àgg ak jàmm. Teere boo xam ni délibéré naa ko, daara laa koy def, ña nga koy miir ak liggéey. Daara jooju du ma, bu ma dee moomu ma ko, kenn moomu ko, diinee ko moom. Yooyu ba ma demee, bi ma demee Turc, damaa am yeneen assainissement, parce que damay gis ni mboolem lu ñu fa defaloon diine rek ma nga fa. Boo demee sang bi saa sallam ak dundam, kawaram sax da nga ko fay fekk. Ñun nag amuñu si yooyu source, dañoo war a taxaw ci daara yoo xam ni ku fi jóge moomoo ko, islaama ko moom. Buñ defee loolu, soo lëggee ndaw yi ñëw, parce que daara yi ma la limal yëpp fi mu ne lu ama ama am la, lu génn ay borom mi xam-xam la, waaye amul jeexital. Jeexital barab baa ngi nii, fii la woon, te loolu daa war a am. Noonu nag noo ngi ciy jéem, fas nañ yéene mu dox ak faneen ak faneen. Boo demee kër Njóoga daaraa nga fa, dem daal daaraa nga fa, parce que nun loolu lañ xam. Yow mii wax naa la ni la Tafsir Amadou Ngom mooy sa maam, nasaraan nga jàng, bi nga dugg ci daara téyoo ko. Bu dee ijaase yi fee la ëppi woon te am na yaakaar, waaye gis nga fi mu ne doo màggat, doo retraité, ak keneen ak keneen ak keneen, ba noppi dund diine. Kon ñun li nu war a def mooy jëmmal daara yi. Tey boo calculé li fi ne ci daara, kenn xamul ñaata la. Ñee naa la maam Birane mi sama Bakor mi sama maam waxoon lii, xoolal tey daara ci si ni mu toll. Ah, maa nit daa war a gëm ci li mu ne, jàpp ca, ngoy ca, te xam ni kenn du la tane.
Waaw, li ca gën nag mooy fexe nag ba dund ko, ba dund ko. Loolu dong la mag ñi daan def, mu tudd tasawuf. Mooy fexe ba xam ni saayir ngu mi yaa ngi jàkkaarloog mii, fexeel ba nii mu mel, ba ku ko séen waaw, ko dem ci sa biir moom dafay fekk. Loolu rek kay tasawuf. Amoo ñaari changement. Waaye su fekkee da nga gëm ni leela nga xamante ne bii rek, alhamdulilah, boo góor gu di nga, da ngay dem ba tudd leneen loo xam ne kenn mënu ko, kenn ko mën a wax. Yal na Yàlla gën a dimbali, may nu yiw ak sutura, xéewal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi conseillé loolu ñëpp, rawatina Seexu Canaba. Daara université mooy liggéey bi, ñëpp bokk ko, Canaba moom ko. Ëllëg ku dikk ñu ne lii de nii la mel, niñ defee jumaa ji, defe ko lee, lee defe ko ne. Màggoog àdduna fi mu toll fii nag mooy nu tabax daara yi. Foofu la toll. Njaboot gi dem ci, ndax mujjug jamono daa ñëw. Te fàtt yi, yoon saa salaam dafa toog ci ay saabam ba yàgg, Yàlla yebal Jibril mu ñëw. Saaba yi déggoon nañ diine, mais dañoo bëgg ñu gën koo xam. Ba mu dikkee naa ko: "Axbarni anil iman." Ñu ma fekk ñëpp gëm Yàlla. Axbarni anil iman. Mu jox ko iman, waaye ba mu néew ko rek, gëmal Yàlla, gëm yonent bi, yam ca. Da ko ne da ngay gëm téere bii di Alxuraan ni moo ko wàcce. Da ngay gëm yonent yi fi jaaroon ni mu yonent yooya moo leen yebal. Da ngay gëm dogal yi nag, xam ni dogal yu neex day am, yu naqari am, kenn mënu ko na ku dul Yàlla. As gor mënta taxaw di julit ni laa hawla wala quwwata illa billahi, di ragal leneen. Loolu moom doxut. Doxul. Mu ne ko nag bu da ngay gëm dogal yi, gëm àjjana, gëm sawara. Maanaam lu ne daa am matériel am, waaye lu yëngu nga def ko leneen wóorul. Dama dem, xam nga damaa dem, dinaa koy nettali toujours, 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 toujours ci lu baree bari, ndax ñun danoo teewluwul suñu borom xaqan. Damaa dem France ànd ak Tidiane Seck, ay 2 heures et quelques jëm 4 heures, nu génn ñëw ci benn fa toog fa nii, oto bi ñëw, Yàlla dogal benn oto ñëwul, waaye feu bi tàkk na, mu taxaw rek, taxaw, taxaw ba mu tàkk pour mu dem, mu dem. Ma ni sëñ Tidiane, xoolal lii, nii lañ war a gëmee Yàlla. Gëm ni da nga koy jaamu, jàkkaarloog moom, mënoo ko, mi ngi jàkkaarloog yow. Kii lampe témoignage yi mu xam ni su ko rombee ëllëg dañ ko ko woon ni ko burle woon nga fa, moo ko tax a taxaw. Mais benn oto ñëwul jóge fii, benn oto ñëwul. Yëg gi mu yëg loolu, bu nu dee jaamu Yàlla te yëgee ko noonu, affaire baax, affaire baax. Ila gala ci aju, maa ngi gërëm di sant.
Waaw mbokk yi, kon ñun ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa tey ku ñu topp dina xam ni ren émission daara yi dafa changé forme. Mooy bi ñëwee ci Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck, tey lim fi lim ci ay xeetu daara yu taxaw, daara yooyu ñi ngi dig di seeni borom, incha Allah kenn ku nekk rek den ñëw ba sa wet, waxtaan ak yow ci daara ji nga xam ni sa maam moo fa féete woon, taarixu daara yooyu la nga ca xam nga séddoo ko ak ñun. Tey Serigne Mouhamadou Rokhaya daf ñoo defal benn wërngël, jox ñu benn plan boo xam ku bëgg a liggéey mën nga caa liggéey. Waaye li ma gën a neex mooy bi muy jeexal dafa am lu mu proposé, mooy liggéey bu tedd bi mag ñi defoon. Mu tàmbalee woon ci sunu maam Chérif Seck, jaar ci sunu maam Masseer Seck, ba ci sunu maam Ahmadou Ndak, ñëw ba fii ci dëkk bi, ñoom maam Momar Talla, ñoom maam Ibra Penda, ñoom maam Tafsir Madiki, ba daara yi commencé di dugg ci biir dëkk bi. Waa daara xam ne Thiénaba saf na sàpp ak alquran, ñi bawoo seeni dëkk di ñëw fekk si fii borom dëkk bi. Kenn ku nekk fan la jox nga dëkk fa, nga taal fa daara. Thiénaba jógewaat fii di dugg ci dëkk yi ko wër, di fa yóbbu daara. Tudd na fi Cooti, tudd na fi Mbos, tudd na fi Pout, tudd na fi Dakar, ca Médina Rue 3. Fu nekk sëriñ bi doxantu na fa ak ñun. Mais bi muy jeexal dañu yooyu boobu liggéey nag faaw ñu ñëw ñu yeewaat ko nag, ñu yeewaat ko, ndax daara day génn ay xale yoo xamante ni bii dañuy dem ba soxla université. Bu boobaa nag, bu geestoowaatee fii nga xam moo nekkoon point de départ bi, dañ fay war a gis université bu mag boo xam ne dañ naan lii kat moom mooy université Thiénaba. Kon boobu proposition sëriñ bi da cee taxaw, mu daal di koy proposé, yóbbante ko kilifa yi. Loolu nag képp ku ñuy seetaan rek, ci weeru koor la ñu nekk, na def ñaari ñaan yi. Maa ngi sàkku ñaari ñaan yi ci émission tey bi. Ba ci njëkk mooy université boobu, heure ndogu yi nañuy ñaan na ko Yàlla saxal cam fekk ko fi moom mii, fekk ñu fi ñun ñu koy dégg tamit. Waaye tamit mu wax lu am solo, dafa am ab liggéey bu mu sumb ci penk bi, Def ko waqf, mooy loola kat dinaa fa def lu ma am ci wàllum tabax, waaye Yàlla na yeex, waaye comme dem munta ñàkk, heure bu ma wanee ginnaaw loola kenn du ko doon ci sama njaboot. Kii déglu loolu aussi na ñaanal Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck mi ñu dundaloo wat tey taarix, dundaloo ñu alquran, mébét bu rëy bii mu def mu sotti ci na mu gën a gaawe, ba pare mu fekk ko fi. Loola nag day boole ñaan ak lamb poos def ca, loolu lu am solo la. Kon sëriñ bi, ginnaaw tey yoonu ñu wan, bu la bëggoon a laaj nag sa kàddu gu mujj ci jotaay bii ak loo xam sama laaj ak siwu ci, nga tàgguwaale ko ñi ngay seetaan, incha Allah. Ñun moom sunu xol sedd na guy, yaakaar naa bu fekkoon lu ñu doon wërsi la, ah man de am naa ci lu kawe sama njort man. Ci it moo daal sama rakk ji di sëriñ Talla Sarr, ma koy woowee caméraman daara yi. Kon sëriñ bi, ñu jox la lépp loo xam xëy na sama laaj ak siwu ci, wala nga bëgg ko yëkkatee jataay bi, incha Allah, nga tàggu ñi nga xam ñoo ñuy seetaan, ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen yoon, incha Allah. Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck.
Tabarakallahu ahsanal xaaliqiin. Dafa mel ni lu dul jeex la, lu dul jeex nag loo ca am da nga xëy li nga ca am. Xam nga sunu maam ju baax ji, Tafsir Mor Gueye, la mu samp Dakar, sunu baay bu baax ba, mudir Ibrahima Sarr, la mu samp Dakar. Ay jamono am na ndaw loo gis mu miin Ndakaaru, miinul Rue 3, miinul Babou Salam, am na problème. Te dëkk Thiénaba am na lu muy nëbbu, parce que ndawul Thiénaba dafa am nu mu war a mel. Ma di ko dénk sama bopp, di ko dénk sama njaboot, waaye ma di ko dénk ñëpp. Barab boo xam ne soo fa jógee, foo dem ñu teral la teraanga joo xam ne xam nga ni jëfoo ko. Soo fa jëfee lu wuuteeg na dëkk ba mel, ñu ni kii de da koo xam waaye dëkku fa, mbaa fa dëkk yoru jikko ja. Jamono lëj na, rëpp na, nan delluwaat gannaaw. Man damay wax ni ab dëkk su fekkee ni dañu fay tëral nit, dóor ko 100 yar, mu siggi ni Yàlla na dina yàgg, ku fa yor dëgg waxtaan war naa mën a yomb. Nan delloo sunu bopp ca mag ña, ndax fi mu nekkat su ma laa budda tuxu day am ni dëkk amee. Bu ëllëgee nag damay wax ni ñaar ñett, man bu ma dee am lu ma ragal maag ñëpp, loolu la war a doon sunu jëf. Ku ne yaa moom sa jëf, ku ne yaa ko moom. Lii génne sunu làmmiñ yii, ku ne yaa ko moom. Waaye am lu ci tege loo xamul lu mel mooy coobare Yàlla. Kon kenn warta naagu. Da ngay ragal sa jëf, contrôler sa kaddu, te yaakaar Yàlla foo toll, waaye bul siggi. Boo siggee mën na am la lay perte loo ci la lay fekk, ndax pexe Yàlla kenn du ko wóolu ku lu ko perte. Kon bu nu taggu ba defee ni am na nu ndam, ba tax nu defee ni danoo am li bëgg, am li nga bëgg. Yàlla da la wax lu leer la wax: man jaa bi hasanatin fa lahu hasru. Man néewul man faala, ku jëf mu sàmm yàqul ba ñëw fi man, benn bu ne 10. Kon man ngaa jëf mu yàqu, ndax néewul loolu, ndax néewul man fa man xaa man jaa la wax. Da nga koy def ba noppi yàquwul, defoo lu ko yàq ba andi ko, ma fay la ko. Kon jaam dina jëf-jëf boo xam ne jëf na ko, waaye du dem ak moom, booba kenn du ko fay. Waaw, kon nanu contrôler suñu bopp ci suñuy wax, ragal lool suñuy jëf, ndax ci la ñuy atti ëllëg. Gis nga carrière, ku ko xamul, ku ko foye, foye nga loo xamul. Ci ngay dund barab boo néew ñu tudd la, ñu seede la ci luy dëgg. Ci ngay dem ba barsàq moo lay atte, kenn du ko foye. Nan ci góorgóorlu, teg ko fa ko mag ñi tegoon, wóolonte ngir Yàlla, joxante ay loxo, ànd te góorgóorlu. Man gërëm naa Thiénaba gépp, ndax bari na sax yu may dégg, su ma dee xool damay gis ni kenn gën la wunu ay ndaw, waaye nag taxul nu mel nan bëgg. Sama baay ak Sëñ Alpha ngi nii toog biir xilaafaam, dafa am 20, 31, moom da daan wër ci guddi gi comme ni Baay Ibrahima Seck ñoom, mu yëg ni xay gaar ba am na programme, mu ñëw fii nu toog ni daa fay dem tere ji leen. Ma ne ko bul dem, baal ma dem. Maa dem, damaa génn rek mu topp ci man, Sëñ Alpha mi gunge ko. Ma dem fee di tere ñee, moom mu àgg fee di tere ñee.
Teewul bàyyi nañ ko te siiwul, kenn jotu ci. Mbokk ma ca tekkoon waaye woon naa bu ëllëgee, bu déwénee koy def nañ man am naa sama kër, nañ ko defee ci sama kër. Laataa déwén bal ba ko rey moo ko sox. Waaw waaw. Doon jéggi rek, fital gi tàkk, jam ko mu fa faatu, moo rey boppam. Maanaam barab bi barab la boo xam ni ndaw ñi jàmbaar la, waaye na ngeen góorgóorlu lu ngeen mën. Ndax fi mu ne kat lu nu sikk sikk ci yéen, bu ngeen gis lu leen yées. Waaye nag na ngeen dolli koo góorgóorlu, xam li ngeen am, col yi, wax yi, jëf yi, nañ ko gën a rafetal. Kenn kon sa jëf nga am. Maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, leen xamal ni kàddu waxtaan yi may wax, dañ maa laaj rek, du man rek a xam. Waxuma it ni damaa jub, waxuma it damaa juble, damay wax ni ni jub war a mel rek, ni war a am rek mooy jub. Ku ci gis ma dëngit bu ne xoolal, xoolal lam doon wax. Jub daal moo jaadu, te góorgóorlu te roy mag ñi. Buñ ko defee am jàmm, buñ ko deful mel na neen. Xam nga Yàlla subhaanahu wa taala, li mu nu, boo xëyee fajar, lu gaa ñuy jàng, yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum lazi xalaqakum min nafsin waahida. Dangaa dem ko te yaa ayyuhan naas lañu waxoon. Dangaa du ko dajal yéen a yem. Min nafsin waahida, benn bakkan ngeen bokk. Ko kay boo dey, bu la dara jayee ci diggante ba nga defee yaay nangam, am nga problème. Yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum. Naasu yëpp bokk ko. Nga dem ca suba ga, mu wàññi ko ne uful bi uxuut. War nga am loo bàyyi xel de. Fu mu mujje mooy taawanu alal birri wa taqwa, waaye wala taawanu alal ismi wal udwan, ca raaka ba jeexe. Mënoon na caa teg waaye inna la sadidul xiqaab la wax, yàlla na ci mucc. Kon ndekete conseiller mën nga ko def ba sadidul xiqaab fekk la ca, parce que moo ko wax. Moo ko wax. Kon fu waay wéete rek, yëgal ni sa borom dend na ak yow, ak gaa yi dend ak yow te di ko bind. Yàlla na ko maandu la. Si nga loo def ba tuub ko, su yowmal xiyaamee, buñ la jox sa téere, da nga koy fàtte, doo ko gis. Yàlla mi ko fi defoon moo ko effacé. Kon nan tuub te soppeeku te góorgóorlu te Yàlla rek tax. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi siyaara Baay Cheikh Assane Seck ak ñi mu bokkal yëf yi yëpp. Yal na Yàlla dolli jàmm ak yiw. Télé bii ngeen yor, yàlla na yaatu lool ba daj àdduna bépp ci kaw ni télé yu mag yi mel. Nde daj na àdduna, waaye nag ci seen pexe la. Waaye mu daj àdduna ci kaw ni national mel ak ya ca aju. Yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla suturaal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di la gërëm nag yow. Waaw, di la gërëm nag yow Maam Mor. Lu tax? Li ma la wax ne bi ngay ñëw ci daara teyoo ko. Boo demee ba Italie, góor nga ak daara. Maa ci teg sama bët. Ana ma nam tuuti, ana Njuga? Doonul lu ngeen tey, da ngeen koo doon. Yal na Yàlla gën leen cee dëgër. Wax naa la léegi, sama am dugguma sax ci maam Assane Mbeng ak yee ca aju. Kon yal na Yàlla gën leen a dimbali. Te am na loolu sax warees ko mën a yëkkati ndax taxunoo jóg. Waaye seen waajur soxna Ndeye Mboup ku baax la. Waaw, ku baax la. Boo doonee baax ci ndey, doon ko ci bàyyi, baax baax war laa yomb. Yal na Yàlla gën leen a dimbali. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sunu waajur di Sëriñ Mouhamadou Rokhaya Seck. Yaakaar naa tey ku ñu doon topp ci taarix la départ ak ñun ak daara. Ci biir émission bi mu joxe ay proposition, waaye fan la mujje? Fi mu mujje day mooy fii. Fi mu mujje mooy joxe ay orientation, joxe ay ndénkaan. Ñëw na ba ñëw ci saar yi ñu jàng ci jumaa ji, ci yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida. Mu wane ne Thiénaba kat mag ñi dañoo yàgg a nawlonte. Waaye wax ñu tamit nañu mottali sàmm kóllëre, ndax kóllëre lu ñu Yàlla laaj ëllëg la. Suñu diggante ak suñu boroom, Yàlla dañu koy laaj. Suñu diggante ak suñu moroom, Yàlla dañu koy laaj. Ba muy jeexal, mu indi wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante ci bàkkaar, bu leen dimbale ci noonoo. Loolu la ñu sëriñ bi joxoñ tey.
Kon mbokk, yaakaar naa ku ñu doon topp ci émission bi di nga xam ni émission bu saf sap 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 ak alquran la, mais gu saf sap ak i valeur la, waaye gu saf sap ak taarix la. Incha Allah, Thiénaba TV muy la télévision religieuse, Thiénaba TV la télévision de Mame Ahmadou Ndak, Thiénaba TV la télévision des grands événements. Yaakaar naa ñaari koor a ngi nii ñu dugg ci daara yi, xale yi tari ñu koy teg, waaye ren Thiénaba TV bëgg a jaar weneen yoon, mooy xoolal daara yii fees dell ci dëkk bi, ana lan moo ñu boole ak moom, fa la ñu toppee. Loolu doon taataan si tey. Bu ko defee, incha Allah, daara yi cosaan yi am ci dëkk bi yëpp rek, ci orientation bi Serigne Mouhamadou Rokhaya joxe, mooy incha Allah fu ñu ko suñu waxtu mayee rek ñu dem ci kenn mu waxañu ci taarixu daara maamam moom, incha Allah, donte sëriñ bi indi na plan daara yépp. Kon dénkaan bu ko kenn fàtte, doomu Thiénaba dafa am nu mu war a mel, doomu Thiénaba dafa am lu mu war di daw, doomu Thiénaba dafa am lu mu war di jomb. Loolu feeñ na ci waxtaanam. Kon yàlla na Yàlla yàggal ko sunu kanam ak rakam ji ko fekk si ci jataay bi muy Sëriñ Alpha. Waaye seen doom yi nga xam ni dëgg la, Thiénaba ku nekk yor na daara, waaye waa Cekkeen nag yor nañ daara. Thiénaba ku nekk yor na daara, waaye waa Cekkeen yor nañ daara. Thiénaba ku nekk yor na daara, waaye waa Cekkeen yor na daara. Incha Allah daara yooyu yëpp den dem ca seeni mag ñu waxañu ci cosaan yi. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje beneen yoon ak jeneen daara. Àndoon ci caméra bi ak sunu mbokk Serigne Talla Sarr di caméramanu daara yi, di wax mbokk yëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.